Nandi Fall Junior ak ki nga xam ne moom mooy ak Thiatou Linguère ñoo nekk noonu ci biir géew bi ndeysaan. Loolu moo nekk grand combat bi ndeysaan. Waaw, am na 12 victoire. Ndaanaan la. Ndeysaan, mi ngi noonu, présentation grand combat ba nekk noonu. Ndeysaan, waa Kër Massar ak waa Guédiawaye ñoo nekk ci direct bi instant yi. Waaw, mi ngi noonu, doomu Guédiawaye baa ngi noonu, yëkkati na loxoom. Nekk écurie wula Waalo. Ndeysaan, Nandi Fall Junior a ngi noonu, yëkkati na loxo moom tamit ndeysaan. Waaw, diggante Guédiawaye la ak Kër Massar. Guédiawaye ak Kër Massar ñoo nekk noonu. Jëlal ma Nandi Fall a ngi noonu di wër géew ba. Jëlal ma doomu Kër Massar baa ngi noonu ndeysaan. Maam Diarra Fall maa ngi lay bëggee, Ousseynou Sarr maa ngi lay ziar di lay bëggee, Fallou Gaye maa ngi leen di bëggee bu baax. Waaye ndeysaan, français bi maa ngi koy bëggee. Caatu daara ji defe yàlla, waaye nag gars yi war nañ kaa jël, war na am combat moom caatu daara ji borom Guédiawaye. Maam Diarra Fall ndeysaan. Mi ngi noonu, Nandi Fall a ngi noonu ndeysaan ak kosom ak ki nga xam ne mooy ménageur am V Fall ak kosom Djiby Ndiaye Sador ndeysaan. Waaw, Kër Massar a dëkk, loolu kon Nandi Fall doon waxee. Waaye tey cay ki muy dajanteel Caatu Linguère lay dajanteel ndeysaan. Waa lamb Kër Massar maa ngi leen di bégee. Lamb Kër Massar maa ngi koy ziar di ko bégee. Waaw, seen mbër maa ngi noonu di bëre. Nandi Fall a ngi noonu di def ay débat déebam, ñu ngi xool ba xam ni naag niinul. Waaye ki nga xam ne mooy Caatu Linguère tamit ma nga ne ca wet ga, ñuy xool ba xam ni naag niinul ndeysaan. Ku ci nekk arbitre yaa ngi lay xool ba xam niin nga ak niinoo ndeysaan. Waaw, ñaari xale yaa ngi noonu dellu na ci biir géew bi ndeysaan. Gora Diop maa ngi lay bëgg, nee na ma yaa wóor. Gora Diop kenn du yow ndeysaan. Omar Camara maa ngi lay ziar di la bëggee. Waaye Cheikh Fall maa ngi lay bëggee ndeysaan. Ndeysaan, waaye turandoo ji tey daa ñëw teewal turandoo ji, daa ñëw indi turandoo ji moom Nandi Fall bu Grand Yoff.
Nga nit bu la tuddee boppam dese la tural dara. Lii rek nga mooy def mu am bés nga ñëw teewal rek. Nga lii nii Nandi Fall def nii, yeneen mbëri mag yi war nañ di si ba di si jàng leçon, ndax xoolal booy fi mu dëkk. Waaw, Nandi Fall dëkk Grand Yoff, mu bu la bàyyi mbëri Grand jàmm gën mbër yëpp tuddee ko boppam. Kon gars yi nañ ci bàyyi xelam, turandoo dafa foor, ku ne tuddee doom teral na la.
Arbitre bi sifflé na ndeysaan. Grand combat bi 18h07 minutes la ko arbitre bi sifflé ndeysaan. Caatu Linguère moom lañ jàkkaar lool, waaye Nandi Fall Junior moo ñëwoon ginnaaw noonu ndeysaan. Nee naa la teel a samedi 6 juin 2026 ndeysaan, fii ci arène nationale, nekk journée Fouta Production ndeysaan. Caatu Linguère jóge fee ci Guédiawaye ndeysaan, écurie Waalo fa la nekk. Waaye ki nga xam ne moom mooy Nandi Fall Junior jóge fee ci Kër Massar, waaye écurie Diamaguène Sicap Mbao la nekk. Diamaguène Sicap Mbao la nekk, waaye Kër Massar la dëkk ndeysaan. Loolu ci dara ndeysaan. Français bi yaa ngi ñaanal sa mbër mi Caatu Linguère. Nee naa la tey la tey grand combat ba nekk noonu ndeysaan. Arbitre bi sifflé na, ñaari mbër yi ku ci nekk. Attention, Nandi Fall cokkaas na léegi, taxawaat. Nandi Fall, Caatu Linguère. Caatu Linguère door na léegi. Waaw, Caatu Linguère, Nandi Fall.
Caatu Linguère ak Nande Fall Junior ndeysaan. Nee naa la diggante Kër Massar la ak Guédiawaye. Attention, Nandi cokkaasaat na léegi. Nandi Fall ba léegi mooy cadré. Attention Nandi, ah loolu waa wóor na. Songu day wóor wala door day wóor assuré. Caatu Linguère ma nga def déplacement. Attention, attention, rëpp nañu jugaat. Rëpp na trois bi jugaat. Nandi Fall, Nandi Fall ak Caatu Linguère ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Jàppante nañu, jàppante nañu ñoom ñaar. Attention, attention, yongole yenn ba ci kaw waaye baaxul. Waaw waaw. Caatu Linguère bañ na loolu. Caatu Linguère ak Nandi Fall Junior ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi. Attention, zongale wan na ko, da koy daan wala du ko daan? Ànd nañu, ànd nañu, ah daan na ko. Jël am na wala jël amul? Arbitre bi nee na daan na ko wala? Ñu déglu arbitre, ñu déglu arbitre, ñu déglu arbitre, ñu déglu arbitre. Arbitre nee day dem VAR, arbitre bi nee day dem VAR. Arbitre bi nee na day dem VAR. En tout cas combat baa ngi noonu, da koo songale wàcc ak moom, kal ko ci suuf, ñu ànd wàcc, ñu xool ba xam kat abi am na. Ah ah, daa mel ni jël am na, waaye nañ xaar arbitre, nañ xaar arbitre. Tafa, maa ngi lay ziar ndeysaan. En tout cas nee naa lépp fi lay leeree, waaye yaakaar naa li jël am na, waaye ñu xaar arbitre, c'est le maître du terrain. Yaakaar naa jël am na, waaye dañ bàyyi arbitre mu ñëw. Arbitre mooy maître du terrain, doo ko jiitu ci waxam. Arbitre baa ngi noonu ñëw na ndeysaan, jóge na VAR. Waaw, c'est normal, daan na ko, daan na ko, daan na ko ndeysaan. Caatu Linguère démérité wul, Caatu Linguère démérité wul, Caatu Linguère démérité wul ndeysaan. Waaye kese Zador a ngi noonu, ma ngay julli. Linguère da ngaa
Maa ngi nuyu Yàlla bu baax, di sant sama papa bu baax, jàpp na si combat bi.
Daanu na.
Lan la? Waaw.
Amul problème.
Maa ngi sant sama papa bu baax, di sant sama papa bu baax, di sant samay xarit yi may àndal. Erreur la, daan naa, ma koy taxoo Yàlla, mais nañ ma jàppale, waa Guédiawaye jàppale wuñ ma.
Nee na waa Guédiawaye jàppale wuñ ko. Xaw ma lu mu demee noonu nag, waaye nag gars yi lu ñu la jàppale jàppale biir géew bi, yow kese yaa war a def. En tout cas li ma la mën a xamal mooy wax jaru muy ñaaw. Ñoom ak waa Guédiawaye ñoo far. Ñoom ak waa Guédiawaye ñoom ñoo far. Dama bëgg a jël naan di, dama ko bëgg a jël quoi, dama bëgg a jege ma. Ah booy, andi ko fii, andi ko fii. Waay, bàyyi la ko mu wax waay. Eh, noppil saa yi, arrière wa, arrière, arrière, da nga war a wax. Eh, nandi be, nandi kay.
Sigil nga wax ñi.
Sigil. Nandi kay waay. Gël, arrière, arrière. Dugal. Waa arrière nii. Kay boy, bàyyi ko waay mu wax, bàyyi ko mu wax. Bàyyi ko mu wax ba pare. Kay, kay nii, arrière. Ñëwal nii fis. Eh, arrière. Mbër, maa ngi lay ziar.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, baax na waay, eh, bàyyi, bàyyi, baax na waay, baax na. Mbër, waaw.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Billaay wallaay taalaay.
Sama boy yi may àndal. Boy yi may àndal. Wallahi ama seen fay. Billahi sama waa staff yoo solo ci lamb ji. Billahi wallahi wal kitaabi. Nga fu lañ dugg bàyyi.
Mais engagement bi nga bëree.
Waaw, lamb Lépp lépp di sant sama gaay rek.
engagement ak détermination bi nga bëree.
Barki Alxuraanu Karim. Waa Kër Masar tey dañ maa yeb. Baa man Kër Masar laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee gaan. Amul lu Kër Masar gaan.
Pourquoi le nom de Nandi Fall numéro 2?
Man kii dama ko yaa gëm. Trop trop la si lamb rek war gi Alxuraanu Karim, mais bu dee bëre rek man mën bëre moo tax ma tëye sama bopp. Te man may bëre écurie ba wallaahi bëre gu ma ko fii nii. Daa waxoon su ma ko zongalee mun na ma see daan, moo tax ma zongale ko. Kii ama fayam quoi.
Kon yow zongale bi da nga ko àndaale.
Billaahi wallaahi kii moo na ma boo ko daan si zongale ma bàyyi la àdduna ak alaaxira. Billaahi wallaahi wa taala kii nee na ma kii dana boo ko zongalewul baalu ma la ko.
Am nga ki nga daan.
15 combats la def, 15 combats la am. Père man bi ma sama sixième combat xale bu ndaw laa. Na ma gars yi jàppale quoi.
Pourquoi nga choix bi bëree nga bàyyi xeex bi?
Na ma gars yi jàppale. Père Baba Man coach laay, man sama coach laay déglu quoi.
bàyyi fi xeex bi jël bëre bi.
Parce que nee nañ ma carrément lu munti xew rek ñu xeexloo wuñu la quoi. Parce que Seydina Mohamed père di sant waa Kër Masar bu baax. Di sant waa Kër Masar bu baax, di sant sama boy. Parce que Alxuraan sama boy ama seen fay. Billaay walaay man ñu may àndal ay père de famille lañ. Billaay walaay talaay. Ki si nekk da nga am jabar am doom. Di bàyyi seen lépp ndax man ñu dégg lu nekk. Ñi naan mun na ko, ñi naan mun na ko. Lamb ji dama see sonn billaay walaay.
Gannaaw Nandi Fall numéro 2, sa détermination bi nga andi tey, lan mooy sa engagement si làmb wala ëllëg sa détermination?
Père.
Li nga yaakaar doon.
Roi des arènes, roi des arènes bi gars yi dégg dama koy dugal Kër Masar. Wallahi azim dama koy dugal. Si kattanu sëñ Fallou dama koy dugal Kër Masar.
Roi des arènes xam nga.
Roi des arènes incha allahu rabi bu dee liggéey moo koy maye ak doole ak fit. Wallahi dama koy dugal Kër Masar. Man mbër munu ma, góor munu ma, barki Seydina Mohamed. Dëgg ma de, man Kër Masar laa dëkk. Kër Masar laa dëkk. Fa la nante bàyyi ko nga naan man nii. Ragaluñ dara. Kaam mi mooy daw war na sëñ Bamba. Bilaa man sama ragalee ndey tooñ, man Kër Masar laa dëkk.
Kër Masar lay fekk si.
Ñoo leen Kër Masar yéen ñëpp.
Waxtaanee ko yaa ko baam. Aja ziar naa la. Aja maa ngi leen di ziar di leen bëggee bu baax a baax. Maa ngi leen di bëggee. Affaire bi affaire de séeréer la. Affaire bi affaire de séeréer la, du affaire de pël. Affaire bi affaire de séeréer la, du affaire de pël. Ñoo ko fa am. Mais est-ce que xam nga benn affaire? Tomorrow fii dina yëngu de. Kan mooy daan? Kuy daan? Ay sëriñ nee nañ Boy Niang, ay sëriñ nee nañ Reug Reug. Mais kuy daan fii suba yàlla rek a ko xam. Lu ma la mën a xamal mooy maa ngi sant ki nga xam mooy sëñ Xaadim Kan borom Sahibul Xaas Jën Ndong. Maa ngi lay ziar bu baax yow Ibrahima Ndong le grand malango de Fatick mooy sa papa. Mais sëñ Xaadim Kan borom jaaro bi maa ngi lay ziar bu baax di la béggee. Aca yaa ko fa am. Kon ba beneen incha allah.